Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Yoon wi dafa yàqu yaxeet yaxeet yaxeet. Te xam nga ne Daaru Muxti, Fass Touré, Daaru Marnaan, Mbàkke Kajoor, Déqale, ay kilifa yi diina dong dong ñoo fi dëkk. Waaye tey képp koo xam ne am nga soxla Tiwaawan gii wala am soxla Kees wala Dakar, dangay wiiri jaari Touba mbaa nga wiiri jaari Kébémer. Loo waroon dagg ci 100 kilomètre, soo moytuwul da nga ko def ci 170 kilomètres. Loo xam ne 100 kilomètre, ndax bu doon boo jógoon tey Fass Touré jëm Dakar, la ngay dagg ci ay kilomètres, tey boo wiiree jaari Touba mbaa nga jaari Kébémer, da nga jox lu gën jaa ñëw 70 kilomètres. Kon nag as sayid wazir raisul wuzara, ñu ngi lay joytu suñu tawat jooju ak suñu jàngoro jooju. Fi may jeexal kàddu gi nag, sama ministre, ab tawat la, ab tawat la bopp dañ koy tawat ci jëmm ji, te mooy càcc gi. Càcc gi metti na. Gox bi, commune bi, ay baykat ñoo fi dëkk ak ay sàmm ak ay commerçant. Kenn mën na ko bayati, kenn mën na ko sàmmati, kenn mën na ko commerce. Ndax lan? Ba jëlee saw fas wala sa mbaam bëgg cee bay, ñu sàcc ko. Ba jëlee xar wala nag bëgg a sàmm, ñu sàcc ko. Kon nag càcc gi bëgg nañ seen programme jub, jubal, jubbanti, ngeen jàppale ñu ci sàcc gi. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bi ci des mooy fii Kajoor, ku fi nekk wax ba àggal te li sëñ Maodo wax te waxoo ko, boo génnee waa Kajoor dinañ la jéppi. Yaakaar naa mooy Olof Njaay dafa wax ne benn bëñ day foŋ te weex, mais na fekk bëñ am fa nag. Ñun yoonu Cilmaxa Ngaay wii moom dadul bëñ fong bay fong di weex. Kon ku ñu ci jàppale, dimbale ñu, Kajoor amuñu problème bu ëpp boobu. Loolu ñu ngi la koy tàllal loxo, di la ci tàllal loxo baax. Beneen bi, tali bii jàppaare Fass Touré dem Deqale, dem ba dogi tali Cilmaxa ba, tali la boo xam ne raaraa bu yàgg la te farata la, ndax moo lëkkale sëñ Siise Fass Touré gii ak Deqale gii Mamoor Anta Sali nekk, Lat Joor nekk fa, Sëriñ Fàllum Cheikh Mouhamadul Mourtala nekk fii ci Deqale. Kon it loolu ñu ngi la ci tàllalaat loxo, di la ko bàyyi loo xel, di leen sant nag, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may ndam. Yàlla mooy maye ndaw, Yàlla mooy maye ndam. Yaakaar ji nit ñi am ak yéen tam, vision bi ngeen am ak gëm-gëm bi ak pas-pas bi, ba pare sant gu nit ñi ba nit ñi gëm ko, wóolu ko, kenn ko mën a àggale mu subhaanahu wa taala. Te am ngeen volontaire bi, kon Yàlla na ko Yàlla àggale ci barke Sëriñ Tuubaa. Bi ci des, liñ fi wax ak liñ fi tënk lépp nag, nangu ñu ko joxal sunu kilifa ñun ñëpp, di kilifa réew mi, di Sëriñ Basiiru Jomaay Jaaxar Fay. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ko Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, mën a réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé. Nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.